Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, asalaamaaleykum soppe yi ak xarit yi, ngeen dal ak jàmm ci seen kanamu Télévision Futurs Médias. Bànneex bu mag la ñu am jamono bu nu xamee ne rek yéen a ngi jàkkaarloog ñun. Yal na ànd yàgg ci kaw suuf. Nu ngi leen di ñaanal sutura ak teraanga gu sax, di ziyaara ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi, kilifa aada yi, boole ci saa su ne cofeel bu dul jeex, di leen nemmeeku, ñaanal leen ñu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, macha Allah. Waaye itam di tàllal sunu loxo, di sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax. Ñeneen ñu ñuy nuyu mooy ñi nga xam ne caabi daf leen a féete gannaaw, gor yu baax yooyu nekk ca barab yooyu. Ñu ngee ñaan Yàlla, Yàlla féexal leen, bañ fa dugal kenn, macha Allah. Ndax àdduna nag moo ni mel, ku fi ne ku ne yii dalee dana la dal, waaye yal na Yàlla suturaal nu, Yàlla saafaral lépp, macha Allah. Bu ko defee ànd gën a neex. Ñu ngi seet itam malade yi nekk ci clinique yi, hôpitaux yi ak dispensaires yi, ñaanal leen Yàlla ñu wér. Ñi leen gunge itam, yal na Yàlla dolli leen jàmm. Mami Linguère, xam nga ne àdduna jàppal ma jàpp la, jàppalante la.
Wallaay dëgg la. Wallaay.
Tey da ngay ne ci soxla, waaye ëllëg itam keneen ku la doon dimbali mën naa ne ci soxla.
Tamit dëgg.
Kon nanu jàppalante rek, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Diop, ñu ngi kontaan gannaaw bu ñu ñaanalee wajur yi jàkkaarloog ñun.
Wallaay.
Ñaanal ñi nga xam ne itam dëddu nañu. Ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu leen ci aljana yi gën a kawe, macha Allah, Yàlla yërëm leen. Bi jaay seydil wujud. Maa ngi lay wax salaamaaleykum.
Wallaay ndeysaan, li nga ubbee dafa daw yaram.
Ndeysaan.
Ndax ku amul njariñ amul koo soxlaa la guta fi nekk, koo soxla muy sa sang nga di jaamam.
Dëgg la, dëgg la, Diop.
Nañuy bàyyente xel. Ki mën ba di la may sax, bés dana ñëw mu soxlaal la.
Dëgg la.
Moo tax boo takkoo ba tekki, da ngay tekkil say bokk, lu ko mooy bu say bokk takkoo ba tekki, teggi la.
Est-ce que.
Ndaxte waaye moom lu muy def te du ko rëccu. Day bëggi bokkam te bañ a ëppi bokkam, te comme ca tane def la ne boppam.
Cey.
Du nag mbokkum deret rek, waaye képp ku la Yàlla booleel ci àdduna, ba ci jànq bi xëy sa kër.
Dëgg la.
Sa mbokk la, ndax bi muy wër liggéey, mënoon naa fekk nga am, moom mënoon naa bañ a soxla ngir wër.
Wax nga dëgg.
Kon nañuy rafetal ànd yi.
Bismillah, Diop.
Door nañu daan dooret neeti. Jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, sama maam yàlla na mag Nelson Mandela da koy jaloon.
Amin.
Ziyaar mboolem kilifa diine, kilifa aada, ñaanal suñu soppe, suñu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Al Muntaqa, borom mbégte mi, yàlla na yéen bi woyof lool ci kawam. Ak mbooleem sunu xalif généraux yi, yaay déggéen ak sama waajur bopp moom nekkal fee ca Baqiya.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla woyofal seen tëraay ba te gisale leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak mboolem néew jullit buñ fa fekk ak bu leen fekk. Jamono ji ñu toogee di wax yaa rabbi, ku nekk ci naqar wala ci tiis, yàlla na ko sempee nekk dégg. Ku nekk ci bànneex, yàlla na saawaan baawaan ne dugub bi suuna. Nee naa leen fan yi nag yéen amoo leen mbégte. Ñun ñoo am mbégte parce que ñoo nekk ci amphi bi. Toog jàkkaarloog professeur yi, yéen moom dee leen taataan rek. Waaye li lay won ne réew mi ndeysaan defal leen lu leen itteel.
Waaw.
Eva, sénégalais yi bonuñu.
Dëgg la.
Dañoo dul gis léeg-léeg ku wax ak ñoom. Te nit am xelam mën naa fattu, nga fëgg mu yeewu.
Dëgg.
Da ngay seetlu rek semaine bi mu ñetti fan yi ñu jàllagum, ñaar yi ak bu tay bi, ni ñuy bàyyee xel li ñuy def. Ku ci nekk ngi yónnee message, ku ci nekk ngi am mbégte.
Dëgg la.
Kon yàlla na mbégte moomu sax ba faaw.
Amin Diop, amin. Inspecteur, balaa maa jëm ci professeur Mbaye Mbaye, nee naa ñun dañu doon am gan, dalal gan gi, waaye moom dafa mel ni tey bu mu dikkee sax moom moo nu gën a Macha Allah.
Moo ñu dalal.
Daal di may ne mën nga ne Mbaye Mbaye, ma ne ko waaw, loolu mooy mi ngi ñuy jàngal familiarité la tey dara, macha Allah.
Merci beaucoup Eva, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ziar mami, ziar professeur, ñu koy remercier ci ñëw bi mu ñëw. Ak woyof geeg yëpp, ñu ngi la ciy remercier bu baax.
Dëgg la.
Di ziar kilifa diine, kilifa aada ci réew mi yëpp. Di nuyu sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdoul Khadr. Di ziar waa Pire, sunu xalifa Pape Abdou Cissé.
Dëgg la.
Maodo Cissé ak moom parent Djibi Diagne ak Baye Bado Dieng, ñu ngi koy ziar. Ak Serigne Sidi Mbacke ak Serigne Amadou Mboup, ñooñu ay notable lañ yu ne ci dëkk ba.
Dëgg la.
Di ay kilifa yoo xam ne ñoo téye dëkk ba saa su ne. Di ñu ñaanal rek pour que lépp lu baax ci réew mi rek yàlla na ci Pire njëkk a am.
Amiin.
Jërëjëf professeur, ñu ngi lay ziar bu baax.
Nee naa la amin bu mag.
Waaw, il faut nga ni amin.
Professeur, bisimilah, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Professeur Mbaye Mbaye, ma tooñ comme xale yi noonu la ñu yokkee.
Waaw.
El Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu waay Mbaye, bisimilah.
Waaw Traoré, maa ngi lay nuyu, fay naa la.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf.
Fay naa la, fay naa leen.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Di nuyuwaale ci seen loxo Sénégalais yëpp yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew.
Ndeysaan.
Fu ñu nekk, ndax émission bi ak jotaay bi ñuy toog nii, ñoom ñoo ko waral, ndax ñoo ko moom. Fu ñuy toogee di wax seen mboor ak seen mbatiit, seen histoire, seen lépp.
Dëgg.
Sénégalais tax d'abord. Waaye nañu ko defal africain yëpp rek.
Dëgg la.
Dañu waxal ñëpp rek. Yal na Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Amiina yaa rabbi. Ndoye Bane.
Merci beaucoup Eva, ñu koy remercier waat bu baax a baax. Professeur, temps yi dañoo jël waxtaan. Dem ba yàgg ñu yaakaar ne sénégalais yi ndax xam nañ seen bopp. Ñu bëggoon xam fu Sénégal jógee, ndax tey dégg nañu Fédération du Mali ak la ca xew, na mu demee, na mu mujjee, ñam ko bokkaloon. Ñu gis Sénégal am ñu mu bokk ay pays yu mu bokkaloon drapeau. Jékki-jékki bokkuluñ drapeau. Soo xoolee Mali, Guinée, Cameroun, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, amoon ay tur. Ñu gis ne dafa mel ni Sénégal rek la turam soppikuwul, parce que Mali defe naa moo tuddoon Soudan, Bénin tudd Dahomey, ñee tudd Burkina Faso tudd Haute-Volta.
Waaw.
Tur yooyu yëpp ñu jékki-jékki gis mu soppeeku. Turum Sénégal fan la jóge?
Laaj nga ma lu rëy de. Ah, ñi def histoire sa mboor yi. Mboor mooy histoire. Ñi def histoire dinañ werante ci lu bari bari ci tur wi. Ñi nee nañu ci sunu gaal la jóge. Waaye dàq naa boobu man. Li ma gën a leer mooy dafa am dëkk bu tuddoon Sengana. Moo gën a leer ni foofu la war a jóge. Wala mu jóge ci Sanhaja. Ndax Sanhaja benn giir la goo xam ni ñu ngi nekkoon ci dex gi. Mauritanie gi tey ak diggante Mauritanie ak Sénégal. Foofu lañu dëkkoon ne Sangana, Sanhaja. Sanhaja boo ko déggee sax nga xam ni laal nañ ci berbère. Ñoom de xam naa ñoom la ñu soppi seen tur wala ñu damm seen tur ba mu nekk Sénégal. Waaye ñaar yooyu daal mën na ma leer ni mën nañoo orienté nit ba nga dem fa. Ba nga dem ci turu Sénégal. Seen Ghana ak Sanhaja, loolu daal la historien yi jàpp. Te moom la ñuy jàngale itam.
Mais ñu gis ni tamit ba mu bokk ci fédération Mali ak yooyu, tur woowu la yor. Ñu gis yeneen dëkk yi dañoo soppi seen tur. Mali soppi turam, Burkina Faso soppi turam, Bénin soppi turam, Sénégal soppiwu turam. Ñee lu tax ñu soppi seen tur te Sénégal soppiwu ko?
Waaw, xam nga nag Mali bu ñu ko tuddee Soudan, Soudan lu rëy la. Soudan fii ba Soudan, fii ba Éthiopie.
Sahel bi la.
C'est le Sahel, c'est la zone soudanaise. Donc baatu tubaab la, baatu arab la bu ñu tubaabee la. Waaye nag delluwaat ci seen cosaan moo leen yitteeloon. Mali dellu ci empire du Mali. Mali ñëpp ko xam. Dahomey ñu dellu seen cosaan. Haute-Volta dellu ci Burkina Faso. Côte d'Ivoire changé wul, ndax ni leen tubaab bi tuddee lañu doon ba léegi. Waaye nag indépendance bi mu jotee, ñu bari dañoo changé seen tur. Xoola réew mi ñu bokkal lépp muy Gambie, seen capitale Banjul la tuddoon. Dañ ko soppi, Bathurst la tuddoon, Bathurst turu tubaab la, turu anglais la, ñu soppi ko def dellu seen cosaan, tudde ko Banjul. Xam nga donc dafa am benn jamono boo xam ni ci la doomu Afrique yëpp xam ne dañu war a delluwaat seen bopp. Dellu sa bopp boobu nag mooy continuer ba tey jii nii. Ba tey jii nii. Sénégal nag mënu loon changer turam. Ndax Sénégal laata muy ne Sénégal, dafa nekkoon ay gox, ay gox, ay dëkk, ay réew, réew Kajoor, Saalum, Gaabu, Waalo, Fuuta, Siin, yooyu la tubaab bi dégee daal di jël turu Sénégal tabal leen ko.
Ba pare utal koy mandarga.
Utal koy mandarga, waaye tur wu ñu jël suñu tur la, noo ko moom.
Man mandarga yi tubaab yi ñoo ko indi wala mandarga yi mooy bàkki réew mi?
Xam nga nag koo gis am na bàkkam. Kër goo gis am na bàkkam. Man mbay borom ndeer la ñuy bàkkoo. Boo nee mbay borom ndeer rek ñu xam ni ngoraan nga dëkk. Am na ma mbay maa jaara, am na Traoré nangam, loolu dakkantal la.
Traoré Tiramaxa.
Tiramaxa dellu na ci histoire am. Am na dëkk yoo xam ni am nañu bàkk. Kees kaay benn dëkk ñaaru gaar.
Dëgg la.
Boo ko déggee rek nga xam ni kees kees la ñuy tudd.
Pire Sañu Xoor.
Ah, Pire Sañu Xoor.
Waaw.
Ndax fa mu dëkk la.
Waaw.
Sañu Xoor mooy gox ba mu dëkk.
Waaw.
La ñuy wooyee Sañu Xoor.
Pour garabu kóoni ya ron.
Déggoo wala fi ñuy wax.
Waaw.
Ah.
Waaw, ron lu mu sori sori piru Sañu Xoor du ko
Lu mu sori sori pir du ko tax a
Sañu Xoor mooy lan?
Mooy garab kaat ko kóoni.
Mooy garab yi yem kóoni mu nga ne.
Mooy rognier.
Moom laa jàkkaarloo nii.
Voilà.
Gis nga ko, loolu waxu wolof la. Dafa tëggee ci boppam li nga xam ne moom la mën a gëmloo ay nitam. Loolu moo amoon. Léegi nag am na li tubaab di woy hymne, mooy woy. Am na devise, Mooy bàkk. Ku ne am na ko, réew mu ne am na ko. Am ay lu ñu wooyee guy, par comme Sénégal ni mu tànn guy.
Waaw.
Muy symbole végétal, tànn gaynde muy symbole animal, boole réew mi. Ku dëkk Sénégal boo ko nee gaynde mu xam ne moom la. Xam bokk nañ ko nag ñeneen, Maroc ak Cameroun ñoo ko bokk. Wala nga dégg suñu gaynde ñu naan les lions de l'Atlas wala les lions de la Teranga.
Tout à fait.
Wala les lions indomptables.
Dëgg la.
Loolu moo leen di mooy war ni.
Gaynde ak teranga moom doy ànd naa.
Gaynde.
Waaw.
Gaynde, waaw.
Buur ak teranga kay ànd na.
Gaynde mooy buur.
Buur, ah, yow itam.
Gaynde boo ko déggee ñu boo gisee benn waay bu am fit, ñeme, loo koy wax?
Ki gaynde la.
Da nga naan ki gaynde la, gaynde gi wax na, gaynde gaa ngi nii. Jàmbaar gaynde lay nekk.
Ñu tànn gaynde gi.
Ñu président Senghor moo bind hymne national bi, moo tànn devise bi, moo tànn les gaynde ak guy yëpp.
Emblème yi.
Senghor moo def yooyu. Mais bi mu koy def, xam naa ni xalaat na lu bari ci cosaanam, xalaat na lu bari ci cosaanam, ndax boo dégloo li muy woy hymne national, man woy laay wax, hymne national bi muy woy dañu pincez tous vos koras, frappez les balafons. Cosaanam rek la woo. Ñan la woo? Giwal yi la woo. Giwal moo leen moo doon waxal suñuy xeet. Mu woo giwal yi, pincez tous vos koras. Kan mooy kora? Lu dul géwél. Balafon koy tëgg ku dul géwél? En général ñooñu la jëkk a woo bi muy tëgg l'hymne national. Nga xam ne donc réew mi lay ab interpellé ni leen ñëw leen ñu feetandoo suñu indépendance. Xam nga loolu lu rëy la. Boo gisee ñoom Mali ñoo ko bokkoon. Mali nag dañoo bokk lu bari.
Moo tax kora bi dikk ak balafon bi sax.
Gis nga ko.
Loolu laa
te Senghor doon bokk ci bokkoo boppam ci Mali. Dafa bëgg ma empire du Mali, ndax empire du Mali dafa ñëwoon ba Sénégal. Am na temps bu mu ñëw ba Sénégal, donc Soundiata ñëpp ko xam.
Dëgg la.
Empire du Mali ñëpp ko xam, empire du Ghana. Empire yooyu la ñu bokkoon nag. Xam nga fu ñu jógee? Ñun ñëpp ñoo jógeendoo dëkk bu ñuy wax Égypte. Du gii tey de, gu dëkk ga. Ay nit ñu ñoo fa dëkkoon, ñoo fa tabax pyramide yeeg yëpp yi fa amoon.
Égypte antique, waaw.
Fa la ñun ñëpp fa lañ jógee. Nun wolof yi, nun soninke yi, Nun pël yi, nun séeréer yi, nun bañun yi, ñun lawbe yi, ñun ñëpp fa lañ jógee.
Pël yi.
Xam nga tax jóge fa? Ak dex la ñu jaar ci dex bu ñuy woowee Lac Tchad. Toog fa, daje fa ay nit, bokk ak ñoom, sëy ak ñoom sax, ñu soog a tasaaroo, ñi jëm si fii Sénégal nekk tey. Dexu Sénégal. Romb Joliba, mooy dexu Mali. Romb Joliba, am ñu fa takk. Ñenn ñi yegg si fii Sénégal. Li may wax nag du man maa ko wax. Yoro Booli Diaw wax na ko.
yaa ngi Fàttali mbindu Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax na ko. Téere bi Nation nègre et culture. Ku bëgg na ko jàng.
Am na tome benn ak ñaar.
Bind na lu bari.
C'est vrai.
Dafa bind lu bari bari. Ñun mooy suñu sëriñ.
Macha Allah.
Bi ñuy ñëw fii, xeet yooyu yëpp dajoo la ci dex gi ñuy woowee jukk.
Jukk.
Fleuve Sénégal bi ngi tudd ci wolof jukk. Fa lañ daje. Fa dañoo toog Gana ba Gana tas, ñu dem Tekruur, ba Tekruur tas, ñu soog a def seen i gox, seen gox goxaan. Ku ne wut sa gox. Léegi nag li ci neex mooy dama xalaat ni suñu doom yi nekk France yi ak Allemagne ak Italie ak Amérique, fukk buñ doonee 10, am na juróom ñoo xam ne takk nañ tubaab te yàggul, matagul 20 ans. Buñ dee 10, am na juróom ñu ci takk tubaab. Waaye ñu dundandoo nag junniy at nag.
Day kay kii jaxasoo, dañuy jaxasoo.
Fokk ñu jaxasoo.
Waaw, mais est-ce que kon empire Mali boobu noonu, xaw ma république boobu nga xam ne moom la Mali bokkoon ak Sénégal, ak li am léegi, ban moo gën? Parce que dama seetlu nii bi Mali beroo, tudd seen bopp Mali, Sénégal beru, Haute-Volta beru, dama gis ne français yi d'accord wu ñu woon ak Mali ba Modibo Keïta defoon na benn discours bu rëy.
Li ñu décidé woon, Senghor ay moromam.
Waaw.
Dañu décidé woon boole Sénégal, Mali ak Burkina Faso, Haute-Volta.
Waaw.
Waaye nag xam nga politiciens yi rek Dañoo dem mu jàggi, xam naa tubaab yi leen ruux rek ba ñu ñenn ñi roccee ko.
Du yomb, africain daa bëgg nguur.
Waaw.
Du loolu rek, tubaab yi dañ see nekkoon ci ginnaaw.
Di leen ruux.
Xam nañu nag, jàng nañu histoire. Xam nañu ne nekkoon ci ginnaaw. Ba tey jii sax ñuy jéem ci Afrique pour tàqale leen, pour xaajale leen. Moussa Ngom woy na ko. Da ngeen woy ñoo doon xay féewale tàqale ñu. Loolu lañ mas a nekk. Waaye nag Mali am na loo xam tubaab mënu koo dindi. Man Mali damaa bokk ak ñoom ba pare, man mii d'abord. Ndax dafa am ku tudd Namori Kouyaté, jóge Ségou ca Mali, nekk militaire. Tubaab yi indi ko fii muy mu di fi liggéey. Mu dem mu noppi ci liggéeyam, xam naa nu mu noppee waaye du ma ci dugg ci yooyu. Mu noppi ci liggéeyam, dem ngay mexe takk sama magu yaay, sama magu yaay la takk. Oumy Mbaye. Ama moom Ibrahima Kouyaté. Man bokk naa ak Mali, bokk naa ak Mali déjà, loolu tubaab mënu koo dindi. Li ma bokk ak Malien.
Te Mbuup yee nga Mali, Sekk yee nga Mali, Ndaw yee nga Mali.
Ñëpp nga fa, kooku kenn mënu koo Maa la wax lii.
Mbay yee nga fa. Loolu de dëgg la.
Loolu kenn mënu koo dindi.
C'est vrai.
Donc samay jarbaat tey, samay mbokk ñu nga foofu, samay maam, man sama maam Waalo la jóge ñëw Kajoor.
Est-ce que
Mën naa def liste bi ba yàgg ci moom, ba yàgg ci Amary Gueye. Amary Gueye doomam Demba Gueye moo doon conseil, moo doon xelal Laman Jaw mi wàcce Njaajaan Njaay. Njaajaan bañ koy wàcce. Bañ koy wàcce di ko ganale. Di ko fal, di ko fal. Ñi doon conseiller Laman Jaw mi ko mi doon lamanu réew ma. Demba Gueye ci la bokk. Demba Gueye sama maam ma man.
Macha Allah.
Mën naa ko topp ci sa man mii, sama baay, sama maam ba ci moom. Kon xam nga.
Nit ñi benn lañ.
Li ñu bokk.
Waaw.
Wolof ko lépp du man de.
Mun ñu koo séddoo.
Wolof dafa leen ñaar yoo xam ne jar naa xelaat.
Wolof lu mu
Wolof dani Sénégal benn bopp la.
Ci
Waxul Afrique benn bopp la de, Sénégal la wax, benn bopp la. Yeegale nag kenn mënu koo xar. Daan ni nit nit ay garabam.
Dëgg.
Xoolal li mu wax de, wax ji dafa rëy. Parce que ñëpp la ci boole. Boo ko defee ci français nga ni l'homme est le remède de l'homme. Man is the medicine of man. This man is the medicine medicine. El hombre es mën nga wër àddina fu ne nga teg fa loolu war a fax pour wax ni nit nit a koy faj. Du ko xaalis du ko faj, leneen du ko faj, nit nit lay am.
Doyen, da nga ñu yóbbu ci histoire.
Fort.
Macha Allah, def tuuru Afrique. Dem wax ñu ñun nu ñu jógee ca Nil ba macha Allah nekk fi ñu nekk. Waaye ñu dem a dem ñu moderne, waaye dafa am ay wax yuy dee dellu si entre nous. Dañuy wax ne tubaab yi ñoo ñu doon jaxase, waaye léegi ñu ni neen nag ñooy jàkkaarloo.
Sunu bopp.
Jamono bu ñu dee wax panafricanité, jamono bu ñuy wax nañu ubbi frontières yi mu am benn brassage, jamono bu ñuy wax ne l'heure est au métissage. Mais ci boobu jamono itam nga dégg ñu la naan dëkk nangam nangam yi ñoo ko moom, kon ñoo cee des. Beneen dëkk nangam nangam yi ñoo ko moom, ñoo cee des. Ñun fu ñu war a taxaw kon?
Xam nga fay taxaw?
Fan lay taxaw?
Ràccalal ñëpp rek.
Macha Allah.
Ràccalal, séddale ñëpp rek.
C'est vrai.
Parce que ñun ku ràcc jëmal sa bopp, da nga xañ ñeneen. Te koo xañ sa mbokk la. Mooy li ma wax léegi, koo xañ sa mbokk la.
Mbokk la.
Te nit du xañ mbokkam.
Déedéet.
Te ñun ñëpp dina bokk. Wax naa ko léegi ma ni ndegam suñu doom yi ñoo dem ci tubaab yi.
Xaj fa.
20 ans.
Dëgg la.
Sëy fa ba am doom yoo xam ne ay tubaab la ñu, ay sénégalais la ñu.
Wallaay mbay.
Astamaa ñi dund depuis 1087, le Sénégal est en gestation. Réew mi depuis 1087, 1087. Léegi mu am 2 siècles.
Dëgg la.
Le Sénégal tàmbali di nekk Sénégal. Xeet yi tàmbali di daje. Ñi daje woon nag dañoo sëy seen biir.
Dëgg la.
Man waxuma ko de.
Dëgg la.
Cheikh Anta Diop mi wax na ko.
Dëgg la.
Jàng naa ci téere le père Gramont bi doon xaritu le dernier Buur Sine bi.
Dëgg la.
Mayakor Diouf.
Waaw.
Ci moom la tibbee lu bare bare. Dafa wax ni père Gramont 1087 la soninke yi, pël yi, wolof yi ak yenn xeet yëpp ci la ñuy dajee.
Séeréer yi.
Ci si ak séeréer yi. Ci la ñuy tàmbalee Am conscience nationale, conscience que dañoo bokk béréb.
Dëgg la.
Ñoo ko bokkandoo, ñoo ko war a défendre ndoo.
Dëgg la.
Mais béréb yi, xam nga lu koy tas après? Ay étranger.
Dëgg.
Saa yu étranger ñëwee, soit dafay indi diine, wala mu indi fi doole. Loolu mooy tas
penc mi.
Penc mi.
Dëgg la.
Waaye nag tey jii ni nga ma waxee nii, da nga ma ni tey jii bu nu amul fayda. Bu nu amul fayda, dina am ñu ñu yey.
Waaw.
Ndax sunu maam yi nag mënuñu loo gën. Ñoo nu jur. Ñoom ils ont réussi. L'islam dugg na fi te teew leen nekk ay Sénégal, ay nit ñu ñuul. Maa la wax lii.
Dëgg la.
Dañ koo jàng bay arab yi ñu xam moom lañ jàng alxuraan.
Dëgg la.
Xam nga nu ñu koy jàngee? Dañ koy jàngee seen xel.
Est-ce que.
Boo demee tukulóor yi, xam nga lu ñuy wax? Am na taamar bu taa, taamar bu taa dafa niroog ab tànk.
Waaw.
Mais tukulóor yi, pël yi en général, ni ñu koy woowee koy ngel, kay ngel mooy tànk seen làkk.
Est-ce que.
Wala fi mun lan, wala fi mun ni taa tànk.
Est-ce que.
Ay wicc, ay wis, ay gémmiñ till. Mais loolu lan la? Mooy réponse à l'extérieur, maanaam tontu la. Tontu la, réaction nationale la. Te mag ñi def lu mel noonu. Mag ñi, tubaab bi indi nañ fi lu ne, waaye soppiwu leen. Ñun nag jamono bu ne dafa am tontoom.
Jërëjëf. Jamono bu ne dafa am tontom. Bu ñu xoolee sunu baay, sunu maam ku mel ni Cheikh Anta Diop, mu teel ñu yóbbu ci nation nègres et culture. Est-ce que du dañu doon artu pour xamal nañ ni bés yi ñu ne dina ñëw?
Gisoo nas lu tax mu def tur woowu?
Waaw.
Waxul ethnie, waxul race, waxul, dañu nation la wax.
Dëgg la, dëgg la.
Nation nègre. Bañ na ma waxul nation noire.
Nègre.
Parce que noir couleur la.
Dëgg la.
Nègre culture la.
Waaw, mu interpellé négritude.
Ñi bëgg a kii ci tubaab laa wax.
Waaw.
Dama ni le noir est une couleur.
Dëgg la.
Le mot nègre renvoie à la culture.
Lu tax ñenn ñi suñu leen waxee nègre ñu mer?
Mais mooy, mais am na ñoo xam baat yoo xam ne boo ko waxee nit mu mer la te ayul. Caga.
Ah.
Caga.
Waaw.
Boo ko waxee nit mu mer la.
C'est vrai.
Te ayul.
Waaw.
Parce que dañ ko jëlee fi mu nekkoon, yóbbu ko fu mu nekkul.
Dañ ko Y a un déplacement de sens.
Dañ déplacé.
Li ñu sonal mooy déplacement yi nga xamante ni ñi ngi koy def, te ki koy def maîtriser wul lu muy déplacé.
Xamuñu ko sax.
Ndax jàngkat bi nga xamante ne sénégalais bi jàng nasaraan, tey boo juumee ci benn baatum nasaraan mën na koo ree 10 fan, waaye boo dammee wolof yoonam nekku ci.
Gis nga, loolu mooy premier problème bi nag. Maanaam il faut ñu delluwaat suñu bopp. Sama maam, man dama teel a sob daal.
Macha Allah.
Dama teel sob.
Macha Allah.
Samay maam ñoom ñëpp, sama maam yu góor yu jigéen, teel naa toog ci ñoom ñu wax mi bind.
Dëgg la.
Dama teel a bëgg bind. Mag ñi ma daje ñëpp, Sédhiou, Nioro, partout fu ma dem, mag ñi moo toogee ñoom rek mu wax mi bind.
Te muy dëgg.
Sama maam jaar ga bi ma nekkee gone.
Waaw.
Boobu maa ngi def cinquième laa tàmbali di bind benn carnet, mu ngi sama kër ba léegi. Yenn saa yi moom lay xool.
D'accord.
Am na loo xam ne moom la ma jàngal, dama ko jàpp.
Moo di?
Ku xamul sa bopp doo xam foo jëm.
Dëgg la waay.
Te ku xamul foo jëm, loo yor doo xam foo ko jëmee. Loolu man moom lay doxee ci àddina.
C'est vrai.
Xam sama bopp, xam naa ni man xam naa sama ndey ay maamam.
Waaw.
Ba man 17. Baayam xam naa ko ba mu.
Ba ci 17.
Ba ci 17.
Macha Allah.
Xam naa sama baay.
Waaw.
Baayam ba ci njaay, ba ci weesu Njaay Njaay.
C'est beau, macha Allah.
Xam naa ndeyam.
Waaw.
Ba fépp ku ma bokkal xam naa lu mu bokk ak yow. Mais lan la may jëriñ? Mais lu mel nii lay jëriñ, wax ko samay doom ak ñi maase samay doom pour ñu xam ni jàng tubaab tu la tee nekk sénégalais.
Jërëjëf.
Léegi nag fii nga taxaw mooy problème bi nag.
Li ah waaw, vas-y.
Waxtaanu Sénégal gépp, fii nga taxaw mooy problème bi.
Lu tax?
Mooy ki jàngul maamam bëggul ku xam maamam. Beneen bi ci topp mooy jàngaluñu xale yi kan mooy seen maam. Wax naa ko démb, xale doo ko tiital. Sa doom sax bala nga koo mën a yar dëggantaan, kañ ko, yëkkati ko.
Macha Allah.
Wax ko fi mu bokk.
Loolu dafa nit ñi bu njëkk sa bàjjen la doon tagg.
Wala sa géwél, seen géwélu kër.
Dëgg la.
Su bàjjan amatul nag, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Cilmaxa tey, man am naa bàjjan bu tudd Ami Kase Diop. Ba mu juddoo dañ ko yóbbu ca Kase ga. Fa la njëkkee doog a dellu si. Ndax traduction la fa, yow xam nga li may wax. Ba tax na comme loolu yëpp amatul, bàjjan léegi nekkatul rakki baay wala magam, bàjjan tànta la doon léegi. Ba tey ci ni ñu déplacé mbir yi ba tax kër yi metti. Yow miy waajur wi, boo xamul sa bopp, ndax mën ngaa xamal sa doom boppam? Doom danga koy kañ, wax ko fi mu jóge, wan ko ne ko askan wi bu dee sotuwaar moom waru cee doon ab alliance. Mu xam moom mooy kan ba pare. Beneen bi ci topp mooy da nga wax sànq lu am solo, mooy gone yi jege mag ñi. Adduna taxawul. Te mag ñi ñu bëgg ak ñu bañ la Coon Sekk waxoon. Bu dul woon màgget ak dee, mag du ragal Yàlla. Kon ala kulli xaal day dem. Te dañuy xaar ba nit ki dem, ñu naan bu nu yëgoon jël nangam. Xale yi léegi dañuy daw mag ñi. Xale yi léegi li ñu war a jàng, jàngatuñ ko. Dëkk bii ñu ci baree bari, boo leen taxawaloon laaj leen ki jur seen yaay, ki ko jur, mënuñu la ko wax.
Xamal tax?
Est-ce que
Ah, li ñu leen jàngale la ci école. Bu njëkk, école moo doon ëttu kër bi. Fa la maam doon toog di sotti ci xale yi. Parce que xale yi moo ko ñu sotti ci moom, bu ñu xelli ci moom, di sotti ci ñoom, di leen léebal.
Dëgg la.
Di jël ci biir léebal di ci dugal ay soxlaam. Soxlaam mooy lan? Mooy sama doom yi mel ni seen baay.
Waaw, waaw.
Wala mel ni seen maam.
Ah kay.
C'est loolu société reproduction loolu. Société boobu da doon sotti boppam.
Waaw.
Waaye tey nag lu bari xew na fi ci diggante bi. Ñun ñoo war a tontu jamono. Ndaanaan ay def noonu la. Ndaanaan day jiitu jamono. Ndax ndaanaan yi ñu am tey, maanaam intellectuel, ndax jiitu nañ jamono ba mën a xam fu ñu war a yóbbu, fu ñu war a yóbbu.
Dëgg la.
Loolu mooy problème bi nag. Intellectuel mooy koo xam ni sa xam-xam mooy dundal sa askan.
Macha Allah.
Famille boo fi dégg moo am intellectuel, maanaam koo xam ni xelam weesu na tey.
Dëgg la.
Jëli na démb la lay xew suba.
Vision bu sore.
Ba indi ko. Ba ni, ah, nañ jaar yoon wi.
Dëgg la.
Famille boo ko dégg, famille boobu ñooy raw seeni maas.
Waaw, man dama bëgg ñu ñëwaat tuuti ci sur les symboles de la République. Pourquoi l'Africain ou bien le Sénégalais, américain bi gën koo bëgg ay symbole am, américain bi gën koo fonk ay leader am, américain bi gën koo bëgg réewam? Parce que soo demee États-Unis, da ngay gis gars yi di rang di ziar yi statue, par exemple Abraham Lincoln wala George Washington.
Dëgg la. Dafa dul ko jar.
Voilà. Léegi nag fii nii ñun suñu leader yi nga xam ne ñooy suñu ancien président yi wala suñu président yi nga xam ne ñoo fi nekk wala suñu kilifa diine yi, daf mel ni ñun dese nañ fonk nga des na.
Xale yi nekk université xamuñu fu ceytu nekk loolu.
Voilà, par rapport ak l'américain, par rapport ak français bi, par rapport ak tubaab bi. Tubaab bi dafa fonk réewam, fonk ay kilifa yi réewam, fonk ab dëkkam. Ba tax ni soo demee ñoom ñëpp dañoo réglé, ku nekk xam na looy def, xam nga foo yem, xam nga loo war a wax, xam nga loo war a wax. Fii nag lu la neex waaye neex wax, lu neex waaye def, te dara du la ci fekk.
Gis nga, kër gu amul kilifa tas.
Dëgg la de.
Nga ni la?
Kër gu amul kilifa tas. Ci tas lay mujj.
Ndumbelaan lay doon.
Kilifa kon daal dañ crise d'autorité.
Xam nga Japon.
Ca guerre ba.
Japon, avant guerre bi, 1868 la seen kilifa empereur, benn empereur moo am ci àddina. Tey jii laa wax, fi may waxee nii. Benn empereur moo am ci àddina, muy Naruhito.
Kon Balla Gaye nu muy def?
Day xaar.
Waaye daa doon baayam Akihito, ñu bàyyi en 2019, doon maamam Hirohito, maamaati maamam nag Mutsuhito. 1868 moo ni il faut ñu rompre avec la féodalité. Ñun doon dundee, il faut ñu dindi ko. Il faut ñu organiser société bi nii, ñun yóbbu suñu doom ñu jàngi, ñu jàngi ci tubaab yi di fi ñëw. Te liñ fiy indi, wóor na ma ne yeggaguñ fa ñun. Daal ni léegi jox ay bourse xale yi Japon yëpp, ñu dem Occident, France ak Angleterre, dem jàngi. Mais xale yooyu ñoo ñëw, ñoo créé société yi ngeen dégg yëpp.
Ak oto yi.
Mitsubishi, Honda. Xale yooyu ñoo jël welo yi gars yi doon defar, ñu defar ko ay moto.
Dëgg la.
Ndax dañoo dem jàngi, waaye nag tooguñu fa.
Dañoo jàng ñibbisi. Ndax dañ leen ni dem leen ngeen jàng, ngeen ñibbisi, ngeen defar seen réew.
Kon la Youssou Ndour ne woon, jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi.
Mais loolu la, mais xel nag na ci ànd.
Tamit dëgg.
Waaye xel ma na ko pouvoir yi guidé. Xam nga pouvoir yi ñoo ko war a guidé. Ndax Japon bi ñu yóbbu seen doom ñu jàngi, bi ñu ñëwee bàyyi ñu leen ñuy taxawaalu. Dañ leen wutal ay yoo xam ne mën nañ cee yëngutu. Jox leen ay financement, ñu tàmbali nag di xalaat, di xalaatandoo. Boo demee tey réew yi am kilifa, Amérique ci la bokk.
Réew yi am kilifa.
Waaw, Amérique ci la bokk. Dañoo jël seen capital sax tudde ko Washington, George Washington.
Washington.
Xam nga kooku jox nañ ko cër. Te référence la pour xale yi Amérique yëpp.
Ñu gëm ko.
Abraham Lincoln duñ ko gëm. Mohamed Ali, xale boo dem xam na ko.
Waaw.
Parce que dafa am benn mbedd moo xam ni fa lañ def Hall of Fame, ah, maanaam mbeddum ñi siiw. Am na Amérique.
Ñu célébrer leen.
Ñu célèbre.
Ñoom la ñuy defal étoile yi.
Boo étoile ñi siiwal Amérique yëpp. Seen kii nga fa. Mohamed Ali rek moo xam ne bu som kenn du ko def suuf. Xam nga lu tax?
Li tax?
Mohamed la tudd. Nee na bëggul gaa yi dégg Mohamed. Ca kaw lañ ko def. Ci miir bi lañ ko def.
te Respecté nañ ko ko.
Dañ ko respecté ba tabax def ko ci miir bi nii. Mais ñi ci des ñëpp ci suuf lañ ko def. Ay yu rafet sax, xam ngeen ko. Boo demee tey jii Nouvelle-Zélande, Australie ak Canada.
Canada, Suisse.
Mais ay réew yu am doole lañu, mais ñoom kilifa c'est le roi d'Angleterre. Ay premier ministre lañu am: premier ministre de Canada, premier ministre Nouvelle-Zélande, premier ministre Australie. Seen kilifa mooy le roi d'Angleterre. C'était la reine, maintenant c'est le roi.
Elisabeth.
Réew mu toll Canada am kilifa gu nekk Angleterre. Kilifa, sëñ Mbaye Jaxate woy na ko, kilifa moo di am li am solo.
Boo ko amee.
Boo ko amee am nga solo. Boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomb bu max.
Ba max.
Ndax sunu kër yi amati na ay kilifa? Ndax sunu quartier yi amati na ay kilifa? Ndax sunu dëkk yi amati na ay kilifa? Kilifa nag fu muy am day am borom dëkk. Borom dëkk.
Kon ñàkk kilifa moo tax dëkk bi mel ni lu
Waaw, il faut.
Mais est-ce que askan wi ci boppam nangu nañ ku leen yilif tamit?
Ku nangul ki la yilif, jinne yilif la ci mbedd bi. Man waxuma ko de, wolof moo ko wax. Ku nangul am kilifa, di nga am kilifa ci mbedd mi, maanaam ku la gën a wuyu.
Soo ragalul Yàlla, mu bind lu la ragal loo.
Maa la wax li di nga am koo ragal lool. Man
Ñàkk kilifa googu li muy yàq, waaw, ñàkk kilifteef googu tamit li muy yàq dafa bari. Par exemple ab famille am kilifa fa ne sa baay faatu, yow nga ne fa, wala ou bien sa baay ne fa yor lépp.
Yaay sa baay.
Waaw, mu yor lépp, maanaam nga taxawaay taxawaayu baay, ñu lay faqasal.
Sa baay bu faatoo, taaw mooy sa baay.
Voilà, taaw mooy sa
Te foofu dafa am fu ñu fa juumee, mooy que baay dafa yan woon, taaw dafa taawu, kon doole dafa war a taxaw. Mais dañ ko war a dooleel.
Voilà.
Ndax famille boo dem escalier la, faaw rampe bi ci suuf nangu ngir beneen bi mën cee tege.
Effectivement.
Ñu kolente ba mu egg. Bato ni muy toll yëpp càlla laa ko téye. Te càlla la faaw benn ŋànk, beneen ŋànk, beneen ŋànk ba matu.
Nga génn ci kër gi dem ci quartier bi. Ñu nommé chef de quartier. Waa quartier bi War koo respecté.
Faale woo ko.
Faale woo ko. Ñu génn ci chef de quartier bi, ñu nommé ab maire. Mu jiite dëkk bi Wala chef de village.
Faale woo maire.
Waaw.
Faale woo ko. Ma ngay liggéey wala liggéeyul, maanaam su dee liggéey sax lañ koy gën a ŋàññi ko su liggéeyul. Ñu jóge foofu nommé président conseil départemental wala ab gouverneur wala président de la république. Heure boo xëyee ngay dégg ñu koy yàq lu mel ni xeme ci kawam. Loolu réew moom ndax dina dem?
Yii nga wax ni yëpp mettiwut, ndax ñooñu biga leen fal, biga leen di folli. Askan wi leen jox seen kàddu. Waaye ab xalif généraux boo xamante ne nii sunu xalifa yii nga xamante ne seen maam yi dañoo def lu ne ci dëkk bi, sanc seenub dëkk.
Waaw. Ñu di seen
Nga ne ànduma ak moom, dem fekki ko ca dëkk ba maamam sañ, te yow sa maam sañcutub quartier bay sañcub dëkk, lu mu fa teg nga teggi boole ceeg saw làmmiñ ndax TikTok bu bees.
Xam nga mag ñi, boo dégloo seen wax xam ko, fooy teg sa tànk di nga ko xam. Gis nga mag ñi bu ñu masaan ñëw ci ab dëkk, man am naa lii boo xam ne man dama koy lebal xale yi. Boo ñëwee ci ab dëkk, da ngeen dem ci borom dëkk ba. Dañ leen di defal. Moo lay wottu, moo lay dalal, wottu la mbaa mu yóbbu la fu ñu lay wottoo. Loolu moo amoon démb. Waaye tey nag réew yi nekk nii ay supp kànja la rek.
Dëkk yi ñu dëkk nii su kànja rek, nit ñi bokkuñu fu ñu jógee. Dafa am loo xam ne moom la ñu war a tabax. Mu mën noo boole, nu mën koo bokkandoo. Te kilifteef ci la bokk, man gëm naa ko. Maanaam référence.
Te muy dëgg.
Référence.
Xale yi dañuy toog naan amatuñu référence.
Mais am nañu référence.
Dañ koy jéggaani.
Am nañu référence.
Dañ koy jéggaani.
Gaa yi fi jaar, sama gaa yi fi jaar di ma ay référence lañu.
Dëggantaan.
Yenn xale ñoo leen di déglu. Xam naa ñeneen ñoo xam ni ay référence lañu ci réew mi. Waaye nag référence day defal boppam.
Très bien.
Référence day defal boppam ba nga xam ne day nekk référence.
Waaw.
Waaye nag loo wax ñu weddi la.
Très bien.
Waaw.
Loo wax ñu weddi la.
Dëgg la de, te duñ fa teg dara.
Foo toll wax lu la neex. Xaye xam nga lu leen def ni ñu mel nii. Dafa ñu gëmatul. Parce que boo nee diw nangam, ñu ni ah, ñoom ñëpp a yem. Ñëpp a yem nag, fu mu am yàqu na.
Est-ce que
Parce que ay mag bu ñu toogee télévision par exemple di werante, xam nga mënoon naa toog fii ak yéen di werante. Dugguma ci yooyu, dugguma ci. Parce que am na fu ma ko mën a defee te du ma tooñ kenn. Waaye nag toog ci télévision di wax bay sàggante, di wax lu dul dëgg, ñëpp xam ne li ngay wax du dëgg. Moo tax xale yi léegi dañuy maandu ci nit ñi. Nañuy teg ci télévision ñuy wax lu dëgg.
Professeur Babacar faaw Jogomaay, da ngay jege si professeur, gën ma defaral micro, bu ko defee la muy wax gën a mën a jàll, ñu gën ko mën a dégg. Linguère moom yóbbu nañu, jóge nañu ci démb ñëw ci tey.
Ndeysaan.
Di dund période boo xam ne magu démb yi dañuy wax ni amaan na la am tey amoon na démb. Waaye mel na ni ñoom, wax naa ko démb, dañ leen cadré woon.
Wallaay.
Ñun nag bu ñu sàggane dana am loo xam ne wax dëgg Yàlla dana yàq suñu loxo.
Dafa am baat booy wax bu ma neex.
Di encourager itam xale yi, parce que ci seen biir itam am na ay jàmbaar.
Xam nga Bu njëkk kër gooma sàndem Organiser nañ ko ba nga xam ni ku ne am na cër.
Am na ay jàmbaar. Waaw. Dëgg la.
Sama bu jigéen mooy guddi bu leebal leen.
Waaw.
Jigéen dafa am cër ci ñun.
Est-ce que
Sama bu góor moo doon waxal yenn wax yi nga xam ni góor war na koo xam.
Waaw waaw.
Moo ko doon wax xale yi. Ay baat yoo xam ni yu rëy lay doon. Ñu takk. Sa bàjjen moo doon taxaw.
Kañ la?
Ku dekkoon na ci kër gi ñu woo bàjjen.
Dëgg la.
Cëram la, dañ ko ko joxoon, nangul ko ko.
Dëgg la.
Nangu nag daa
Daa jël cëru bañ.
Moo gën cëru bañ de. Nangu ndax nit ñi léegi nangootu nañu am bàjjen, nangootu nañu am maam, nangootu nañu am nijaay joo xam ne moo leen di digal.
Maam da leen di fat, bàjjan won nañ ko ne daa bañoon sa yaay.
Ndax am nañ ku leen di digal ñu nangu. Mooy problème bi. Léegi nag xam naa intellectuel yi laa wax de, waxuma yenn intellectuel yi. Ñi bëgg a defar réew mi laa wax. Am nañu discours bu ñu war a am ci seeni kàddu, am na discours bu ñu war a am ci seeni mbind. Parce que nag fu wax yàqoo, yàq na mbind, te mbind mu ne mën na yàq kër.
Waaw, mais sooy leble ci wax ji wala ngay leble ci mbind mi.
Waaw.
Sooy leble ci wax ji.
Boo ci waayanu si.
Soo ci leblee wala nga leble ci mbind mi wala nga leble ci wax.
Wax moom ndoy ñett a koy yàq.
Waaw.
May wax di ci wut daraja, di wax di la ci wutal daraja, mbaa may wax ngir wut lu ma dugal sama.
Mooy leble ba.
Waaw, da ngay wax loo xam.
Waaw.
Da ngay wax loo xam, wax foo ko war a waxee ak ñoo ko war a waxal. Wax foofu lay amee sens, ndax wax nag bal la. Wax boo gis bal la.
12 coups la.
Bal la. Am na lu ci mën a yàq, am na lu ci mën a defar. Fexeel bay def, bay wax li ñuy defar.
Dëgg la.
Buñ la nee waxal, góorgóorlu bay wax liy defar.
Dëgg la.
Mais man professeur, dafa am benn baat bu Eva di wax, mu ne dafa namm démb. Démb xëy na am am bi taxu ko woon a bari, mennum sàq nekkoon ci kër gi, ñëpp di ci dund. Waaye mu rafetoon ngir kàddu, mu rafetoon ngir jomb, mu rafetoon ngir dignité, mu rafetoon ngir joxe cër te nangu ku la yilif. Sànq bi nga ne réew yi am kilifa, dama tiit parce que bu kër yi amul kilifa, li Ndoye Bane lim dafa doy. Te man dama gis ne loolu dafa jar a def ab capsule, waxi Ndoye Bane ji ñu tegaat ko, ñu jàngataat ko. Amul kenn ku ñu joxati kilifa. Papa ji léegi boo waxee pare, yaay ji ne ko may ñu suñu jàmm, sa dara matut. Doom ji tël buntu kër gi dem.
Nu ñu naan def démb?
Nu ñu daan def démb?
Sa bàyyee ko wax. Benn kàddu am ci kër gi.
Benn kàddu am ci kër sa baay bu amul, bu amul.
Sa yaay làmb jox la te kenn du yëg.
Kenn du ko yëg. Kenn du ko yëg.
Eva tout mu wax ko ko. Kër goo gis, këpp ëpp njariñ gën a sonn.
Ah.
Quartier boo gis, këpp ëpp njariñ gën a sonn.
Da ko war a nangoo nag.
Dëkk boo gis, këpp ëpp njariñ moo gën a sonn. Réew moo gis, ñafa ëpp njariñ.
Famille boo dem, ku fa gën a baax dàq faa dajale gën a sonn.
Waaye dañ ko war a nangoo nag. Seen cër la.
Waaw.
Nit du bañ cëram. Am na ñoo xam ne seen cër mooy defaral nit ñi. Defaral ñëpp. Am na ñoo xam ne seen cër mooy ànd ak kiy defar. Ba mënul defar nag, àndal ak kiy defar. Bu defaree
Waaye problème bi mooy, professeur, ñëpp a bëgg a mat litre te faaw walaat am ngir kii sor liibar.
Ah.
Ñëpp a bëgg a mat litre te faaw walaat am.
Wax nga dëgg de. Kilifa benn lay doon. Kilifa kenn la. Dafa am ñuy topp ci ginnaawam, nañ ko nangu. Ah.
Ma ne kii liifa.
Waaw.
Liif laam miim.
Waaw, jeex na.
Parce que liif gi nii.
Boo duggee foofu rek dina.
Kii li dugg fa.
Yee, te foofu da ngay sori de.
Non, dugg fa du ba dama bëgg nga dugg fa sax.
Ba nga ci tuddee liif rek nga indi diine.
Waaw.
Ñi am kilifa yëpp laa wax man. Ñi am kilifa yëpp ñu tekki lañu.
Dëgg la.
Gis nga Cheikh Anta Diop mii ma doon wax léegi. Mais scientifique la, intellectuel bu mag la. Waaye ñëpp xamoon nañu kilifaam. Ñëpp xam nañu kilifaam ci réew mi.
Mais est-ce que nanguloon nañ ko ba ma avant bi muy dund dëgg, est-ce que sénégalais yi nangul nañ ko leadership am boobu, nangul nañ ko kii nii?
Kanay woon kilifa Cheikh Kanay woon kilifa Cheikh Anta?
Ci jàng nangul nañ ko ko. Taalibe Sëñ Tuubaa la.
Radiyallahu.
Tuddee ko maam Cheikh Anta.
Ñu tuddee ko maam Cheikh Anta.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa ñaanal ko bi muy duggee l'école.
Macha Allah.
Ma nett leen li Amadou Makhtar Mbow, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin ya rabbi, amin.
Li mu nettali ni Cheikh Anta foofu la jaar, Cheikh Anta ko wax à Paris.
Dëgg.
Nee na bi ñu nekkee Paris dans les années 40, dañ bëggoon def conférence africain yi. Ñu ni Cheikh Anta Diop di mën na ko. Ñu ni Makhtar Mbow na nga dem parce que moo doon ci étudiants yi.
Waaw.
FEANF, waaw, FEANF. Na dem ci Cheikh Anta waxtaan ak moom. Cheikh Anta mu ni Cheikh Anta: waaw, man dama la bëgg a laaj man en tant que sénégalais.
Waaw.
Noo def li nga xam yëpp, noo foo jaar? Parce que yow jàngoo histoire. Yow physique chimie nga jàng.
Cey.
Cheikh Anta ni ko: man de sama turandoo, man xaw ma sama baay. Sama baay bi mu juddoo ba mu avant muy am semaine la gaañu.
Ndeysaan.
Sama turandoo moo ñëw tudd ma. Tudd ma boppam. Te moom ma dugal daara ma jàngi.
Est-ce que.
Kokki Ndaxaar.
Oh.
Moom ma yóbbu Njaareem ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Est-ce que.
Ndax dañ ko joxoon sama yaay. Magat sama magat. Masamba. Dañu ko léegi nag école boobu tubaab bi bëggoon faa def mun école franco mouride. Bañ ko waxee Sëñ Tuubaa, ñu ne ko école franco mouride, mu dégg ci mouride rek daal ne ah ko loolu de ci mouride rek.
Est-ce que
Daal ne Cheikh Anta dox ko. Nee na Cheikh Anta bu mu koy dox amul ay droit ci ay doomam, ay doomam seen nijaay ñoom seen droit ci ñoom.
Waaw.
Moom ki mu amoon droit mooy ay taalibeem.
Cey.
Te taalibeem maa ci jiitu. Daal ni man la jëkk a bind ci xale yi, sama tur la def bind. Cheikh Anta Diop. Après soo ko bind ñoom Ablaye Sarré, ñeneen ñeneen ñi ci des yëpp.
Waaw.
Nee na bi ñu ñëwee pour Sëñ Tuubaa ñaanal leen.
Radiyallahu taala anhu.
Nee na Sëñ Tuubaa dafa jël loxoom bu tedd ba teg ko ci sama bopp. Nee na li muy ñaan yëpp ci loxoom ak sama bopp.
Est-ce que.
Lii la wax Amadou Matar Mbow. Dañu ko xam naa ni lu bari nag ci loxoom boobu ñaanam googu jóge na ci.
Loxoy tedd ya.
Ak Cheikh Ibrahima Fall mi mu yaroo këram.
Wallaay.
Mu yoroon ndeyam. Mais xam nga donc am na loo xam ni ku ko bañ da nga sànku. Gis nga spiritualité.
Dëgg la.
Mooy diine. Réew mu ko amul doo dem.
Dëgg la.
Gis nga Japon, empereur bi dañ ko def comme yàlla. Amérique seen billet xaalis dollar, in God we trust lañ ci def. Nous croyons en Dieu. Même bu dee ay nax sax, une croit en Dieu, gëm nañ ko, seen doom gëm nañ ko, seen hymne national.
Dañ leen ko gëmloo.
Ñun ñi ñoo ko waroon am, ndax Égypte googu ñu jógee. Égypte fa ñu jógee, ay fari ñoo fa nekkoon, ay pharaon, ay fari. Mais fari yi nañ leen Ñoom lañ doon teg yàlla. Li ñu tabax bàyyi fi ba tey, àddina mënu koo expliquer. Pyramide yeeg yëpp li ñuy def.
Wax dëgg yàlla.
Amul benn borom xam-xam bu ko mën a expliquer tey jii.
Daa doy na lu yéeme la.
Ndax dañ naan nan la li mën defee lii? Mën leen du nit rek moo ko def. Nit ku àndoon ak yàlla ak ngëmam la.
Dëgg la.
Bis bu nu jubóog suñu ñii nu jiite ci diine, ñooy raw ñëpp. Déjà am na loo xam ne da ngeen ko dégg. Réew mi, sëñ Abdoulaye nee na Sénégal day mi mu réew day jàmm rek fi am tey ak ëllëg.
Amiin, amiin Mbàkke.
Nee na xam naa ci lu ma leer cëng.
Est-ce
Man bind naa téere ci moom, le verbe de Touba.
Ndeysaan.
Ay waxaam laa jël bind ci téere.
Est-ce que
Mais ki wax loolu, wax ni wax xam na ci cëng cëng, baatu cëng moo ma neex.
Daa déggoon wolof.
Signé ko.
Cëng cëng mooy loo xam ni lu wér la, sans faute.
Weex taal, macha
Mag ñi dañoo wér de réew mi. Loolaa sama xarit yi. Sénégal, baat bi ci boppam, mag ñi dañ ko wér tey démb so tey soog a ñëw.
Amiin waay.
Dañoo wér tur wi.
Ndeysaan.
Turu Sénégal, dañoo li mu tolloon la ñu jël wird ko. Tey soog a ñëw. Moo tax
Kon wax ba yàqu ko mënta ne, waaye nit mën naa wax ba yàqoo ci.
Jeex na, tool Tuubaa la wax.
Ci.
Kon nit ñi, bu ñu jàngee suñu bopp, jàngale ko ba nit ñi xam seen bopp, dañu xam ni nag mag samay moroom jàng nañ tubaab de.
Bu baax.
Waaye nag tubaab bi wuñu.
Dëgg la.
Duñu tubaab bi nag.
Dëgg la.
Am na loo xam ne ci suñuy waxin sax war nañ koo soppi. Yenn saa yi ma di kenn naan ah dañu war a civiliser, ma ni déet, civilisation tubaab moo ko fi indi.
Dëgg la.
Tubaab dañu woon ba mu fi ñëw en 1881, le Jules Ferry, premier ministre France, daal ni xeet yu weex yi, xeet yi am doole yi, dañoo war a civiliser xeet yu néew doole yi comme Afrique ak asiatique yi. Loolu moo indi colonisation. Ma ni civilisation foofu la jógee, mooy ñu tuuti ñi nañ leen yëkkati. Mais ñun fekk na ñu tabax les pyramides d'Égypte.
Ba ñu civilisé yàggal.
Ba ñu civilisé, ma ne da ngay wax damaa yiw.
Macha Allah.
Wala daa yiw.
Mais kon Professeur, est-ce que
Waaye doyen, da nga yóbbu sa fi nga dugal waxtaan bi sax. Nee nga spiritualité.
Waaw.
C'est-à-dire que loolu rek dafa doy sëkk pour que réew defaru. Dafa doy sëkk pour que jeunesse développé wu. Parce que doo mënuloo nekk, doo gagné ci
Spiritualité.
Spiritualité fi lekk amuloo sagesse, parce que ñaar yooyu ñoom Benn buntu la.
Ñoo ànd. Ñoo ànd. Ñun Ñun téere yi ñuy jàng, ay Rumi ak ay xasida yi ñuy jàng ak yëpp ci mag ñi.
Macha Allah.
Mais da lay leer ni mag ñi gisoon nañu lu ñu gisul ñun.
Dëgg la, dëgg la.
Xamoon nañu lu ñu xamul.
Ak ay dëgg.
Organisé woon nañu lootaabe seen i dëkk, seen i réew ak seen i xew ak seen yëpp.
Dëgg.
Xool gàmmu. Gàmmu.
Waaw.
Baatu wolof la.
Gàmm.
Waaw, gàmmu. Tubaab mi ngi ko, arab mi ngi ko woowee mawludu nabi.
Waaw.
Waaye nan la mag ñi def? Loolu lañ jëloon.
Waaw.
Bi fi lislaam di dugg.
Waaw.
Bu ñuy ta def anniversaire yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Ñu tuddee ko gàmmoo, ndax dañ daan gàmmool buur. Buur lañ daan gàmmool bu njëkk. Gàmmoo mooy fête anniversaire am. Ñu jël gàmmoo googu remplacé ko mawlid nabi ba nga xam ne pour nit ñi jàng ci, ndax nit ki mënul jàng lu dul ci làkkam. Saw làkk nga gën a mën a jàng.
Loolu dëgg.
D'ailleurs ku déggul saw làkk doo mën a dégg beneen làkk.
Ba ci xale bu ndaw nee nañ boo koy jàngal da nga koy jàngal ci làkku ndeyam.
Jeex na.
Waaw.
Sëñ Moussa Ka mi nga xam dégg na wolof lool. Dafa wax ju neex, dañi am na loo xam ne kenn du ko laal.
Est-ce que
Am na loo xam ne des koy misaal.
Oh.
Tey jii nag dañoo bëgg a toog lu nañ bëgg koo laal, te am na loo xam ne kenn du ko laal.
Dëgg.
Da koy xam bàyyi fa, ndax mag ñi nañ ko xam bàyyi ko fi.
Xam bàcca la tudd.
Xam bàcc la tudd.
Mais ba tey boo ñëwee ci jàngkat yi ngay wax.
Macha Allah.
Dañuy faral di wax koo ci waxal mun la non, dañoo war a ubbeeku ci adduna bi parce que ouverture Senghor ba lañ jël. Mais ubbeeku te enraciné woo, te moom ñaar yooyu la boole woon.
Mais Cheikh Anta français la bind nii.
Waaw.
C'est une forme d'ouverture.
Donc nag bu ñu bëggee ubbeeku rek bëgg a jël leneen li, tey bu ñuy dem di jàngal suñu doom yi, Ndoye Bane daf ko wax keroog, ma dooleel ko ci daara ji. Man dama jàpp ne ñaar yi dafa war a jiitu ci gone, mooy service militaire dañ ko war a delloo si ngir yar ba ak xam yow sa ay limite.
Parce que nit ki faaw mu xam ay limitam. Beneen bi mooy ñu njëkk ci yow balaa ka leneen di njëkk ci yow. Ndax kaas sax boo ko raxasee këpp ko, boo jàppee ne vide nga am tey kun kaati man xale buñ ko jàngal soxlaatoo dara ba ngay nekk maam.
Da nga ko xam, da nga li la war da nga ko xam.
Bu ne nga bamtu ko.
Xoola Moom Alaaji Malick.
ndeysaan.
Sama doom bu ma toogee ba di ko wax dama ko naan kay jàngal ma ko.
Moom Alaaji Malick, ba ñu ko ne tubaab yi dañ fee nar a yàq suñu doom yi.
Waaw.
Dañu nañ leen jiitu ci ñoom.
Est-ce que
Nañ leen jiitu suñuy doom.
Cey.
Nañ leen jiitu suñuy doom.
Waaw waaw.
Xoolal wax jooju rek. Te boo xoolee bu baax, mag ñi dañu jiitoon ci seeni doom. Senghor fu mu jàngee? Senghor dafa jàng diine laata muy dugg école. Senghor mi ngi jànge séminaire Ngasobil. Fa la ñu ubbee xelam ci Yàlla ak ci diine ak ci ngëm.
Foofu internat la ba tey de, Ngasobil defe na.
Ngasobil la jànge.
Waaw, Ngasobil.
Fa la ñu ubbee xelam ci lépp ci àdduna.
Dëgg la.
Ci diine, ci nit nu mu war a mel ak Cheikh Anta Diop nu fu mu jànge?
Ndeysaan.
Daara yi Kokki la jàng alxuraan.
Ci
Moo bind yii ak yi ak yeneen ak yeneen. Mais ñooñ ñaar ñooñu doy nañ ci réew mi. Boo ne intellectuel rek, boo ne Senghor, nga ni Cheikh Anta Diop, doy na. Fu ñu jànge? Dañuy jàng Fii lañ jànge.
Sénégal gii. Dëgg la.
Li ñu xam.
Dëgg la.
Fii lañ ko jànge.
Wallaay.
Moo tax réer leen doon yomb. Réer leen doon yomb.
Dëgg la.
Ndax dañoo amoon ci slaay ba noppi. Dañoo xamoon ñi ñu doon ba noppi.
Amadou Mahtar Mbow, papa Amadou Mahtar Mbow mi nga tudd léegi.
Gis nga Mahtar Mbow.
Jiite UNESCO lu yàgg.
Nettiwaat na ko de.
Wallaay.
Nee na. Nee na soxna May, reer bi mu njëkk a defal sëñ Fallou.
Radiyallahu taala anha.
Nee na boobu mi ngi nekk instituteur à Darou Mousty.
Est-ce que
Nee na otoom la jël. Bi ko soxna si waxee, dugal ñam yi ci otoom. Dugal ko ci otoom, ànd ak moom dawal ba ci sëñ Fallou.
Cey.
Sëñ Fallou ta di ko taal say loxo. Ñooñu li ñuy tax ñu raw nit ñi xam nañ ko.
Tarbiya.
Dañoo amoon Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Ku am Yàlla doo ñàkk.
Wallaay dëgg la.
Lii nag nan lañuy def tey jii ba def ko ci suñu xale yëpp ak seen diine, diine yëpp nag. Ku am diine ñu fexe ba nga am sa diine, gëm ko, di ko doxee nag.
Waaw, mais noonu.
Macha Allah.
Ñooñu genre yooyu nga wax, suñu symbole yooyu, suñu référence yooyu nga wax, suñuy dund jamono, suñuy dund di liggéey liggéey am solo yii nii.
Dañ fay jóge.
Kenn du leen faale.
Kenn du leen faale. Xoolal, kenn du leen faale. Su Sénégal bala ngaa am njariñ rek da ngaa faatu.
Waaw, ñu la fàttali.
Ñu ni c'était un grand homme. Djibo Ka yi ñu jàkkaar lool. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne faatu nañu ak ñoo xam ne ñu ngi dund ba léegi. Amoon njariñ réew mi bu baax a baax, ñëpp xam ne ñii am nañ njariñ. Mais duñ ko wax, duñ leen gërëm, duñ leen yëkkati, duñ leen wét, toujours ci xas ak saagal leen ñuy dëkke. Ba jour bu ñu faatoo ñu teg leen ci jàkk ñëpp. Sénégal daal ko fi baax moom, koo dégg ñu naan baax na rek, fekk na faatu na bañ jébbal ko sunu borom.
Waaw, lu tax ñuy dégg saaga yi?
Ah?
Lu tax ñuy dégg saaga yi?
Lu tax ñu koy dégg?
Waaw, fu ñu koy déggee?
Ah, ci réew mi xanaa.
Te rajo yi ak télévision yi.
Waa rajo ak télévision yi ak réseaux sociaux yi.
Rajo ak télévision yi.
Doyen, li mu wax dafa grave.
Waaw.
Ah, attention ah.
Kon dafa am lu ñu warta wone ci yoon.
Lii moom Am na ñoo xam war ñu leen wone.
Loolu nga bëgg a junj. Waaw.
Ñuy wax ak Sénégalais yi.
Waaw.
Ndax penc njëkk ya.
Waaw.
Yéen ñi yéenay penc bi tey.
Dëgg la.
Tey fi ma toog nii maag yéen.
Waaw.
Ñooy penc bi, Sénégal yëpp a ngi ñuy xool.
Dëgg la.
Xam naa ko. Moo tax man ñëw fi.
Waaw.
Fu ñuy saaga duma fa dem. Man da ngeen ma gis ci télévision yi.
Baye Abdoulaye Makhtar Diop, ñu ngi koy nuyu, mës na ñoo wax lu ni mel de.
Beaucoup du ma ko def. Waaw.
Bu ngeen ma invité ma dikk, dafa fekk ne xam naa ne kenn du fa wax lu ñaaw.
Jeex na.
Te lu bon du fa jib.
Doo fi Doo fi jëw kenn.
Wax na ko de. Ñu ngi koy nuyu.
Doo fi wax lu luy defar.
Waaw waaw.
Man ci jotaay yooyu Demoo ci yenn jotaay.
Yooyu ngay dem.
Waaye li ma leer mooy penc yu bees yi.
Waaw.
Penc yi.
Waaw.
Dëkk bu ne ab penc foo nekkoon. Penc moom fa la ñuy doge, fa la ñuy defare.
Waaw.
Fa la ñuy dogale.
Fa la ñuy nase.
Déggal ma. Fa la ñuy nase, dafa dog, dafa dogale, dafa digle.
Dégg nañ. Waaw.
Dafa defare.
Dëgg.
Penc yooyu tey fan la?
Ba tey kilifa gi ngay wax dellu si waat, ndax penc moomu bu ñu fa xasee ba nas ci la ñëpp di tënku. Te boo ca tënkoo, même boo ko bañee ca njëlbeen ga, ca mujj ga di nga xam ne amutul lor ci yow, ndax ña ko tënk la sut.
Borom dëkk ba. Borom dëkk laa wax. Borom kër, borom dëkk. Borom dëkk ba lu mu naan def? Bu dégloo ñëpp, ndax kilifa day mën a déglu nag. Boo dégloo ñëpp, di nga mën def synthèse. Sëñ Abdoulaye wax na ko, wax ju neex a neex a neex. Dañ ni mbooloo lu ñu bokk. Mbooloo lu ñu bokk, dañ koy waxtaane.
Est-ce que
Buñ ko waxtaanee ba noppi, Tënk ko mooy résumé ci français. Buñ ko tënkee nag takk ko, buñ ko takkee mu nekk aw say. Nee na say wow buntu buñ ko teg mu ubbeeku.
Ndax aw say kenn mënu koo jël damm, bu dee benn bant ñu damm.
Say, xam nga say ay bant bant la, boo leen boolee mu nekk aw say nag, takk leen.
Voilà, mais balaa waxtu wi dab.
Doyen mi wu kawe.
cadeau fin d'année bi nga indil Cadeau fin d'année bi mu indil réew mi lañ bëgg nga wax ko bala ngay dem.
Émission bi jeex na.
Taalif bi léegi mu jeex de.
Léegi mu jeex wala jeex na?
Non, léegi mu jeex.
Bu ma waxee mu jeex. Xaar xaar mu ñëw.
Non, soo waxee toj li nga wax kay rek mu daal di jeex, waaw.
Gisoon ni.
Waaw.
Sànq laa ko bind bu ma nekkee ci oto.
Ah.
Macha Allah.
Ma ne yebbi leen log yi te wëq xol yi. Ku bëgg a defar dana am loo far. Ku denc mer, xamal ni doo wér. Lépp luy lor jarul wéy di yor.
Yàbbi leen lor yi.
Yàbbi leen Lor, log yi, log yi.
lor yi. Log yi.
Waaw.
Te wëq xol yi.
Te wëq xol yi, ndax ku bëgg a defar Loo far, foog nga am loo far.
faaw nga am loo far.
Ku denc mer Xamal ni doo wér.
doo wér.
Waaye lépp luy lor jarul wéy di yor.
Xam nga man lu ma déggee ci sa taalif bi, log yi mooy tey ñi jiite te doon laaj lañ logoon démb, bëggoon ko defante, buñ ko defantee tey li ñu yor dinañ fegal te duñ eggale lañ bëggoon.
Xam nga nu ma ko déggee?
Noo ko
Bind naa woy woo xam ni ku ko dégg yaa ciy dégg li nga bëgg a dégg rek. Poy si loolu.
Waaw, man loolu Man
Ku nekk ak ni nga ko bëgg a déggee.
Ku nekk ni nga ko bëgg a déggee
man foofu laa ci bëgg a dégg mooy liñ logoon.
Waaw.
Nañ xam ne tey laaj nañ bañ jox leen ñu liggéey.
Ku la logal nag yow?
Waaw, man moom li ma log laa bari, man xam naa ne sax fi laay jaaree tey.
Ah, ñi la logal nag doo leen wax ñu yàbbi ko.
Déedéet, ñi ma logal danaa leen wax ne nañ ko yàbbi, ndax maanaam buñ ko wanee mu gaañ leen te duñ ko sàqami ba mokk.
Ja na gis nga.
Nañ wax xol yi.
Waaw.
Mooy que xol boo koy libéré du pour ki nga koy defal, mais pour sa bopp yow nga am espace ba mën a dugalaat.
Pour yow la. Nga wér. Pour nga wér, nga wér.
Ku bëgg a defar faaw nga far itam, mooy kër yi faaw mu am lu ñu fa nangoo dindi. Li Ndoye Bane ne woon, bàyyi leen ba guddi ngeen dem xool seen téléphone doom yi, di ngeen gis lu leen jaaxal. Waaye faaw nu am lu nu far, muy que li baaxul ñu ñeme koo taxaw dindi.
Dëgg la.
Tey man su ma la xoolee, xool professeur Lamane, xool professeur Massamba, ak jàng bi ngeen jàng yépp, terewul ba tey seeni aada Kajoor ak Bawal, seen cosaan yéen a ko téye, seen diine, seen dignité ak seen lépp. Tey nga gis xale bu ndaw boo xam ne 3 fan la amagum ci école bi, ñu dëpp ko micro, mu ne noo ngeen baal ma quoi, sama wolof dafa leerul. Te yow sa papa nga jaabaay laa ñaar di lekk ñelang.
Man nag ku tudd waa Casamance ma tudd la.
Maanaam?
Damaa jàngale Sédhiou, jàngal fa ay mankaañ, ay manoc, ay manjak, Ay papel, jàngal fa ay soninke, ay soose, ay pël yu fulaadu.
ay pepel. ay Dëgg la.
Ñibbisi dem Nioro, jàngal waa Saloum.
Dëgg la.
Jàngal fii Ndakaaru ay xale yoo xam ne ci xeet wu ne lañ bokk.
Macha Allah.
Boo leen bëggee xaajale ma xaajale la yow.
Daf lay naqadi waaye.
Ma bokk ci ñi lay xaajale. Moo tax man li may bind, yow gis nga sama yooyu. Sénégal ak Gambie sax boole naa leen ci histoire.
Dëgg la, benn la.
Ndax li ñu benn la ñu. Benn boobu laa bind ci woy wi.
Benn lañ.
Dina leen ko wax ngeen déglu ko. Man ci loolu laa nekk. Am naa nu mu mel nag, ndax dañ ni nit ko gis am na caay-caay da ko denc.
Dëgg la.
Sama caay-caay nag du ma ko génne.
Baay, xam nga lii la may wax xale yi bés bu ne.
Waaw.
Dama naan damay tooñ, ma ni xale yi, wax naa ko ni tonton wu xale yi Ndoye Bane, ma ni gone yi damay bëgg rek ñuy def ndànk rek, ndax kër yi ñu gis ajaratu yeeg élage yëpp.
Waaw.
Ba ñuy gone am na nu nu meloon, waaye faw Yàlla da lay yóbbu ci nga toog rek daa dee de tekk. War a tàllal loxo ñëpp, boot ñëpp. La nga wax dafa rëy.
Ma tëj léegi lay, ma tëj la ko lay.
Ay ca.
Dama bëgg nuyu samay xarit. Ñi ma jàngandool.
Waaw.
Ñi ma jàngal.
Waaw.
Bari nañ trop.
Macha Allah.
Te divers ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal di gëstu.
Dëgg la.
Ci yi may gëstu.
Dëgg la.
Ñi ma bokkal pencum Cheikh Anta Diop, ñi ma bokkal maa ngi leen di nuyu baax.
Macha Allah.
Ñi ma bokkal lépp mboor wolof, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñi ma bokkal wàllu wolof wàllee ko.
Waaw.
Maa ngi leen di nuyu baax. Waaye ñi ma bokkal ñoo xam ni Dama bokk ak ñoom njàngale mi, ñu bokk lu ñu bëgg di ko defandoo. Ku mel ni sama xarit Alassane Tunkara dëkk ba Kolda, ah, ñu mel noonu ak ñeneen ak ñeneen. Maa ngi leen di sargal baax a baax. Di leen fàttali ni man dara soppi mu suur naa démb. Démb laa suur ndax aw ma lu may wut si à mon âge.
Et c'est beau.
Jàngale rek laa bëgg.
Xam nga lu ma jaaxal.
Lu ma def, lu ma bind jàngale la.
Waaw.
Bokkuma ci ñi nga xam ne nag bëgguma ci bokk ci ñoom. Li ñuy bind Sénégal yi bëgguñu ko. Te bu ko Sénégal, man bëgguma bind loo xam ne boo ko Sénégal yi gisee dañ may yeb.
Loo bind jàngale la.
Am njàngale laa bëgg di bind. Lii laa bëgg a tëjee. Di leen gërëm nag yéen parce que jotaay bi.
Jërëjëf Mbaye.
Xam naa dinaa ñëwaat ñu toog di waxtaan.
Il faut nga ñëwaat, il faut nga ñëwaat ñu toj way.
Macha Allah.
Yow da ngay ñëwaat, man danaa ñëw jàng si.
Li ma jaaxal mami, maa ngi ko doon wax ndeysaan bi ma koy déglu. Ñoom bari na ci ñoom ñoo xam ne boo dee xool oto bu rafet soxalu leen.
Déedéet.
Et c'est extraordinaire. Kër gu rafet seen yoon newu ci, na set rek ñu am seen taasu café.
Wallaay ndeysaan.
Wala am seen taasu kenkili baax.
Yor seen li xëy yor
dañu may waaw, wax dëgg yàlla. Kon ñooñu bu ñu nekkee ci société bu ni mel tey, faaw nu bàyyi leen xel, dafa jaadu. Dafa am ñoo xam ne dañ leen a war a bàyyi xel. Dañuy magnifier retraité yi ndaxam, waaye dafa am ñoo xam ne ay contemporain lañu. Bu nu bàyyi ba lépp passé ñu ne nañ leen wëri, day fekk mu trop tard. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Te poste bu ci nekk boobu Ndoye Bane lu ñu soxal la aussi. Ñu woo ca ñañ ca war a woo. Foo mënti féete, xeet boo mënti bokk, nekkal sénégalais, am nga droit nekk ca poste ya.
Wallaay.
Li ñu soxal mooy Sénégal bii nu mu jëmee kanam.
Dëgg la.
Te Ndoye Bane, ña ñu war a topp bare nañ fi de. Bare nañ fi, am nañ fi. Homme de lettres yee ngi fi, homme de science yee ngi fi, ñi am Diine yee ngi fi, ah.
état bi état bi moo waroon a jël genre gi. Ñii xam nga li naan général Le général, un général du retraité.
Macha Allah. Dëgg la, dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Genre kii tamit dañ leen war a boole ci loo boobu. Suñu demee ba liggéey ba retraité, ñu jël leen ministère bu nekk nga teg fa ku mel nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu ne fa nekk sage bi.
Ah kay.
Nekk médiateur.
Voilà, nekk médiateur bi. Ministère bu ne nga xam ne koo xam ne kii nii soo waxee rek rang yi jub.
Am na réew yoo xam ne senior dañ leen di wooyee.
Voilà.
Waaw.
Yooyu.
Réew yi bëgg a avancé.
Voilà, soo demee am na foo xam ne soo demee ba kale fa, moom mi xam na nit koo xam ne tey jii su la fa yóbboo li bloqué woon débloqué wu. Am réew noonu la. Am réew dañ koy waxtaanee. Am na ci yoo xam ni guddi lañ koy waxtaanee.
Ah.
Tënk ko mu bañ a tasaaroo.
Tënk Waaw.
Di ko tëgg, di ko takk. Mu doon say.
Waaw, kili dëkk bi am na Réew mi am na kilifa yoo xam ne su dara yëngoo, ñuy dug jóg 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 guddi.
Sama sëriñ ba wax rek la. Póotum guddi Ndoye Bane dafa mënta ñàkk ci réew mu mel ne Sénégal.
dox ko.
Kenn du ko yëg.
Te kenn du ko yëg. Du dugg ci réseaux sociaux yi, du dugg fenn.
Póotum guddi mënta ñàkk ci réew mi.
Jërëjëf.
Genre gi professeur Massamba Gaye, Lamane Mbaye, kii ak Babacar Mbaye daak des na ñeneen. Ak
Et tant
Am na am pagaay.
professeur kii Bari nañu.
Wax naa sànq man la ñi am xam-xam ci réew mi du ñuy jàng dong, du professeur yi, du docteur yi, du universitaire yi.
Sunu papa Boris Dëgg la.
Am na ay érudit. Ay érudit yoo xam ne mosuñoo teg seen tànk ci l'école.
Dëgg la.
Waaye seen xel rafet na ba nga xam ni lu ñu bëgg a mokkal, mokkal nañ ko. Te xam nañu.
Macha Allah.
Ñooñu nañ leen wër. Ñu ngi ci réew mi de.
Dëgg la.
Gars yi xam nañ leen.
Waaw.
Ku leen bëgg a xam-xam leen.
Te utuñu dara.
Macha Allah.
Utuñu dara.
Utuñu dara.
Belle villa ak belle voiture seen yoon newu ci. Na seen mbubb set rek ñu mën a dem.
Utuñu.
Dañoo doylu. Dañoo doylu.
Macha Allah.
Nit boo doylul doo dem.
Ki doyloo ëpp la ñëpp.
Doo doylu sax genre gi ma xal seen foo
Ku doylu sa lépp doy na la.
Ci Macha Allah.
ñii. Soo leen dee seetaan.
Jërëjëf. Mbaye, jërëjëf.
May woo ndaw ñi ñuy dugg ci YouTube bi di leen tàppe seen tur yi di leen seetaan.
Jërëjëf.
Dañu am loo xam ni dafa raar léegi. Muy dignité. Nga dignité mooy doomu aadama. Te ñii soo leen seetaanee télé bi nga xoolee da ngay xam ñii ay nit yu diñ lañu. Suñu amee dañuy gore, suñu ñàkkee dañuy gore, xam-xam rek la ñuy wut toog jàpp seen jàpp. Soo bëggee ci seen xam-xam, soo leen fëggee ñu jox la ca. Dem toog te duñ la laaj dara. Donc loolu ñooñu ñi ngi fi ne leen ndaw ñi dem jege ji.
Dëgg la de.
Su ko defee ñu xam dara. État bi tamit utiliser seen xam-xam. État bi utiliser seen xam. Liggéeyal leen seen réew ba retraité. Ne leen état bi jël leen, utiliser leen, yóbbu leen ci yenn direction yi, ci yenn ministères yi. Ñu
Merci Ndoye Bane. Adja Linguère.
Wallaay ndeysaan, li ci gën a neex ci ñoom mooy tey bu ñu demoon fenn, bu fa coow amee sax, bu ñu nee yow diw noo sant, diw noo sant, mën nañ leen a daal di lijjanti ba wax leen na ngeen bokkee. Te loolu dafay loo xamante ni société bi noonu la tënkoo ci li mu wax sànq ci gàmmu.
Mënuñoo dem génnee fi loolu. Nañu delloo siwaat la woon démb bu ñu bëggee li fi tey jàkk. Mënta ñàkk. Te ñëwoon démb ñi ngi fi, ndaxte ba tey ci ñun la ñu nekk, waaye mag boo demul jëli xam-xamam, day toog ak moom ci burqam. Bàyyi dañu lay ñaanal rek Yàlla guddal fan wi te wëral cër yi.
La woon démb mi ngi fi.
Waaw, la woon démb a ngi fi. Moo tax ma ne nan jëli li fi tey, nan jëli la fa woon démb, defar ci li ci tey ngir mu mën a jàkk. Ndaxte li Ndoye Bane di wax,
Moom la wax ne jëli yi woon boole ko yi tey.
Ah, waykat bi moom xam nga way na ba way boo tiitee nooy def. Ndoye Bane dafa wax sànq ñu yóbbu leen ci ministère benn bu ci nekk. Mais man dama jàpp ne tey dañ leen waroon defal kuréel goo xamante ne oto yi gaare ñu jox leen ci ak yeneen. War ngeen di dem ci amphi yi, ci université yi, war ngeen di dem feneen ak feneen, póotum guddi. Tey bu coow amoon ci kër diine sax, bu ngeen fa nuyoowee, bu ngeen waxee kilifa yi déglu leen, te loolu bu ngeen génnee mën ngeen koo ràbbaleek askan wi ba mu rafet te dara du damm, ndax xam ngeen lu way wu damm nun koy jubbantee. Te tey ñii fi nekk dañuy damm way, te kuy damm way yaa ngi yàqal nit ki, ndax xaatim gu damm sax day um nit far. Kon nañu xam ne lépp luñ damm rek am na koo gaañ. Delluwaat amaan mbégte bu baax a baax di sargal nag ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal yaaba xari maam ci côté ndey, di delloo njukkalit ñi ma bokkal Assane Maram Penda ci wàllu baay. Ñoom ñëpp ñi ngi leen di ziyaar te di leen ñaanal. Amoon nañu mbégte bokk ci waxtaan wi, ndaxte nee naa fan yi moom dañuy toog rek di jàng. Mbégte mi ma am, bu ngeen ko xoolee sax da ngeen di gis ne fan yi dama am mbégte, ndaxte lii daf may neex lool may toog ak ñoom. Macha Allah, Cheikh Anta, yal na Yàlla seral tëraayam ba, moom ak soxnaam sama bokkal tëdd ca ceytu, mu gore lool ba ñëw tëdd ca wetam.
Linguère la.
Linguère.
Madame Maes.
Wallaay ndeysaan, Linguère. Ndax tubaab buñ nangoo ñëw tëdd si ceytu ngir dend ak sa borom kër.
Bi jour bi muy gaañu, ñu ngi doon def kii Cheikh Anta Diop à l'université. Man maa yoroon micro bi. Man maa yoroon micro, maa nekkoon maître de cérémonie.
Ndeysaan.
Mu ni nañ ko denc ci wetu borom këram.
Wallaay moom lañ ko defal.
Nañ ko denc ceytu.
Ndeysaan.
Kon Soxna yëpp, Soxna yëpp nañu roy que ne képp ku ànd ak sa borom kër rek na wor ma di jub, ngir boo bëggee say doom mën laa wormaal, ndax tegale bu jubee rek ndab la jiitu la.
fa lañ ko denc. Linguère la.
Di leen wax ne ñi jaar ci sañse Linguère ak lépp nag, xam leen ne waa M3D la. Bu ngeen bëggee li ma solo yëpp mën ngeen faa jaar, bu ko defee ñu defal leen ci sedd la ñu wax, ku nekk sañ na cee belli. Seen numéro téléphone changé wul, 77 369 15 15, 77 369 15 15. Boo bëggee sa séance coaching ak Linguère bi, 77 899 68 49. Jërë ngeen jëf, kenn gënu leen, ba suba ak jàmm ak salaam.
Mami, dina profiter ci loolu. Jërëjëf Diop. Jërëjëf professeur Mbaye, kontaan nañu. Waaye ma profiter ci ndax àdduna moom moo ni mel, demal maa ngi ñëw la.
Wallaay.
Di jaale ajaratu Kole Ardo Sow ci frère am bi génn àddina, tonton Aziz Sow, bo bi nga xam ne ñu ngi ko doon woy Tisco. Mu wuutee ak tonton Aziz Sow mi nga xam ne jiite woon na fi NEPAD. Macha Allah. Kon ñu ngi koy jaale bu baax a baax.
Koy jaale
famille Sow, famille Diallo, famille Diop yëpp ñu ngi leen di jaale tonton Aziz Sow Tisco. Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci aljana yi gën a kawe.
Amiin.
Ajaratu Kole, ñu ngi lay jaale, di jaale sa famille yëpp, say soppe itam. Macha Allah. Keneen ku ñuy jaale waa Lobudu. Lobudu nag bu ma ko waxee sama xel dafay dem ci njaayeen yi, sunu mbokk yooyu, sunu xarit yi, Cheikh Sadibou Bamba Ndiaye, moom itam génn àddina di bàyyi ci sunu xarit. Ñu ngi ñaan Yàlla, Ndiaye sa papa jooju, yal na ko Yàlla yóbbu ci aljana yi gën a kawe. Ak képp ku ñàkk sa mbokk, sa soppe, sa xarit, ñu ngi lay jaale ci bés bi. Àdduna moo ni mel, demal maa ngi ñëw la. Ndoye Bane.
Merci beaucoup Eva. Ñu remercier mon père, ñu ngi lay remercier bu baax ci invitation bi. Askan wi defe naa ne kontaan nañu. Ba ay am na ay maire ku ci mel ni Assane Ndiaye, maire u Taïba Ndiaye.
Dëgg la.
Mi ngi yow ki nga invité kan la?
Dëgg la.
Donc kii mooy professeur Babacar Mbaye Ndaak. Na ko Sénégalais yëpp xam. Nii rek lañ ko fas yéenee doxalee semaine bi ak semaine ba ca topp.
Bu soobee Yàlla.
Kilifa yi nga xam ne dañoo làqatu toog seen ruq.
Baye Atoumane Ndiaye mi ngi lay déglu.
Waaw, ñu ngi koy Dinañ ko woo.
Moom itam dina dikk. Bu soobee Yàlla.
Professeur Penda Mbow maa ngi koy woo, maa ngi koy woo.
Ajaratu moom, ajaratu laa koy wax.
Ak Amsatou Sow Sidibé.
Ndeysaan.
Genre ñooñu nga xam ne ay borom xam lañ toog seen ruq.
Fat Sow Sarr.
Voilà, Fat Sow Sarr aussi.
Ajaratu Fatou Sow, bu ma juumul ma nga ca Nigéria.
Voilà, ñooñu daal.
Mi ngi ci yoon.
Ah.
Mi ngi ci yoon, xam naa.
Mi ngi ci yoon bi, ah, très bien.
Voilà, ñooñu daal lañ bëgg a ñëw indi leen ci début d'année bi. Ñu waxtaan ak réew mi.
Très bien.
Pour que ñu gën a xamaat suñu bopp.
Jërëjëf.
Ndaxte da bëgg nañ fay def daal ay émissions yu am qualité ak ay borom xam-xam yu am qualité, pour lépp pour rek njariñu askan wi.
Très bien. Ñu ngi remercier ñi nga xam ne itam ñoo ñuy félicité bi ñu fi gisee invité yi ba léegi ñu fi ñëw. Noonu la ñu tijjee année bi.
Di waxtaanee ci mandarga yi réew mi, di waxtaanee ci valeur u réew mi. Thème bu yaatu la, du rek mandarga, waaye mandarga sax valeur a koy gunge. Wax nañ ko sànq, te ay nitu valeur yi ñoo nitu valeur yi dañ fee bare woon lool, ba tey ñu ngi fi nag. La Soda Bousso sama xarit ba di wax ne ah kay, nit ñu baax ñi ba tey mi ngi fi. Kon bu ñuy def promotion, nu ñu taxaw ci yooyu, wane ko, wane ñiy def lu baax, wane ñiy jàngalaate, wane ñiy yeete, wane ñi nga xam ne lu rafet rek moo leen tax a jóg. Pourquoi pas, mën nañ ko. Bu beneen amee kay, bii am na te bii am moo nu gënal, mooy bu baax bi. Liñ naan kuy baax, kuy topp daal toppal ku baax. Kon ñu ngi leen di remercier. May remercier également Bamana Création ci seen robe bi ñu ma solal. Ñoom nag dañuy ñaw ay ñaw yu intemporel, ndax jamono neexul, dafay baax boo jëndee yére nga mën koo sol 10 at ca kanam. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax, jox leen seen numéro téléphone. Ñu ngi nekk ci 77 321 08 74, 77 103 59 96. Loolu mooy Bamana, ñu jàkkaarloo ak Cour suprême fële ca Corniche Ouest ca Fann Hock. Kon mbokk yi, kontaan nañu ci yéen ñi jàkkaarloo woon ak ñun. Ñu ngi leen di jox rendez-vous suba ak cofeel gu dul jeex, ndax cofeel dana defar xeetu diggante bu ne ci àddina. Lu naroon a dëng rek, bu ca cofeel nekkee sax day defaru. Mia Ndour, merci à toi. Mia nag mën ngeen ko topp ak réel Wareef, Wareef dëggantaan fa ngeen koy amee. Lépp loo xam ne échappé na leen fii, di ngeen ko am ci réel Wareef, parce que day def ay coupure di ko dugal ci biir Wareef. Li waa Wareef nekkee yépp itam.
Salsa yi fan kay?
Délire yu ñuy toog nii fa ngeen koy
Très bien, mooy réel Wareef, ndax loo gis lu ne rek am na luñ ca xamul. Kon topp leen ko ci TikTok, di ngeen ci gis waxtaanu ay borom xam-xam, macha Allah, ñu ànd ceeg ñoom, kontante la ñu am. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Yal na Yàlla dolli ñëpp jàmm, tegu ci kaw gudd fan ak wér, sutura ak teraanga bu dul deñ, macha Allah. Jërë ngeen jëf.